Sabax Njaayam, xam ngeen fi yéen lu fi yombut gaay Ousmane.
محكم تنزيله. الحمد لله الذي في محكم تنزيله: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. الحمد لله الذي أشرف سيد الوجود وأسرى به إلى بيت المقدس من مكة ليلا، ثم أعرج به إلى سدرة المنتهى، بل إلى قاب قوسين أو أدنى من ذلك، وفرض عليه وعلينا صلوات الخمس، فكان أعجب مسافر للإنسان كما كان المسافر أعجب مرسل مسافر وأعظم مرسل. والصلاة والسلام على من جبريل قادمه والبراق طائره والذات مقصده، سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن ممد الأولياء وساقيهم من قدماه فوق رقاب الكمل من البدء إلى القدم، مولانا أحمد بن محمد التجاني، ورضي الله عن ممد العارفين محل انقياد الأقطاب اندهشوا، محل نظر الله من خلقه من وصف بمقامات الأقطاب الراميها فأقعده الرحمن على الكرسي، من جاءنا بنار الرحيب الفرد شهر الله الذي أسرى به الرسول مولانا الشيخ الإسلام مبركة الأنعام شيخ إبراهيم نياس، ورضي الله على من سن لنا هذه السنة الكريمة الجميلة الفاضلة الشيخ التفسير الحاج شرنكا الجد، وعن قادمه ووارث سره بلا نزاع ولا شقاق، نفع الآباء والأمهات والأولاد، بل نفع الأمة، سيدنا ومرشدنا ومربينا والدال والفاعل الخيرات فينا الشيخ الحاج عثمان كا، نفعنا الله ببركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونقصص التحية لخليفتنا المعظم ووسيلتنا المبجل الشيخ الحاج حسين كا، أيده الله ونصره. ونخصص التحية لإمامنا الأكبر المختار فينا الشيخ الحاج عبد الله كا ابن الحاج عثمان. وكما أسلم أيضا على من ما زال يتجول في البلدان والأوطان والمدن والقرى فيما يتقدم فيه جيل الجديد الشيخ الحاج مصطفى كا الذي اصطفاه الشيخ لذلك، وجميع المقدمين، ولا أنسى أبدا ساكن الحضرة الذين ساندوهم ورافقوهم في الدرب. وندعو الله أن يغفر موتانا وموتى المسلمين جميعا. وبعد, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Yàlla mi nga xamante ni moo rañaane Yonent bi, jëlee ko Baytil Muqaddas ci Makka. Kon jëlee ko Baytil Muqaddas, mu jógee ko Makka, mu rañaane ko, yóbbu ko fa moom ba sa qaabal qawsayni wala li gën a jege, mu jox ko fa lan, mu farataal ko fa julli comme nim ko farataalee si ñun. Tukki moomu nag nekk na tukki moo xamante ni moo gën a yéeme si tukki yi, ndax ku nekk gis na tukki, waaye tukki mu mel noonu kenn gisagul ko, comme nu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee ki gën a yéeme si yonent yi. Yonent bi nga xamante ni Jibril mooy mbindaanam, ñu ngi julli ci moom. Yonent bi nga xamante ni jëmmi Yàlla ji moo doon jubluwaayam, ndax ba mu jógee jubluwaayam nekkutoon lu dul jëmmi Yàlla ji.
Ñu ngi ñaan ngërmande Yàlla mu wàcc ci ki nga xamante ni mooy tëbb góori Yàlla yi, ki nga xamante ni moo leen di nandal depuis mu commencé ba fi mu yem, mooy Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Ñu ngi ñaan ngërmande Yàlla mu wàcc ci ki nga xamante ni moo doon mbootam, ki nga xamante ni mooy nandal aarifiina yi, Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Ñu ngi ñaan ngërmande Yàlla mu wàcc ci ki nga xamante ni moo ñu créel sunna su rafet si, sunna su gën si, sunna si nga xamante ni bu ñu ko amutoon mun nañu taxaw ne ñàkk nañ lu ne, comme nu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon: "Man sanna sunnatan hasana fa lahu ajruha wa ajru man amila biha." Ñu ngi ñaan Yàlla, ñu ngi ñaan ngërmande Yàlla mu wàcc ci ku doon mbootam, mooy Cheikh Alaaji Ousmane Ka, ki nga xamante ni mooy njëriñu baay yi, mooy njëriñu doom yi, ki nga xamante ni mooy njëriñul umma bi. Yal na Yàlla taaj ñu ci barkeem. Gannaaw loolu, ñu ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi alxalifa Cheikh Alaaji Ousseynou Ka, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool. Bu ñu ko ñaanalee, ñaanal nañu suñu imam Cheikh Alaaji Abdullahi Ka, di ñaanal ki nga xamante ni tamit mooy xaadimul xadara Cheikh Alaaji Moustapha, di ñëw di nuyu tamit borom dëkk. Bu ñu ko nuyoo, nuyu nañ jamiihal muqaddamin, ala raasihim suñu maam Alhaji Cerno Njaay wa Alhaji Wuli Touré. Ñu ngi nuyu ki nga xamante ni mooy taxawee guddi gi, di fàttali rek ne guddi gi guddi Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy ñëw pour màggal ko. Juddu Yonent bi, siira Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam dafa yaatu. Ñun nag dafa am luñ ci tànnoon, ñu ne gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu tànta. Li tax ñu tànta di nettali ay jikkoom ngir lan? Ñu am lu ñu royee buñ fi jógee. La tax ñu koy màggal, ba ñu gisee ne taraiq yi mooy suufi yuune yi, bu weer wi xasaan bu jublu si, kenn dootul am jàmm. Ñëpp seen bëgg-bëgg mooy bis bi, ñëpp seeni jubluwaay mooy bis bi. Ba tax na kenn si ñoom wax na mu ne: "Hani an li Ibrahima laaha hilaaluhu, hilaalun bada li nadirina jamaaluhu, hilaalu rabii jaa fihi Muhammadun wa tamma lana bushran wa amma nawaalu." Mu ne nañu ndokkeel Cheikh Ibrahim mi nga xamante ni weeram wi feeñ na. Mu ne fata weer wi nga xamante ni boo xasaan ba feeñ, da ngay gis ne muslimiine yi, da ngay gis ne ci ay mbégte rek la ñu nekk. Li tax ñuy nekk ci mbégte? Yonent bi nga xam ne mooy nafu dunya wa ma fiha, bal kaanat naful axira, feeñ na fi hada zahri. Lan la ñu andil? Feeñ na. Xanaa ku feeñ dina am lum ñu andil. Lan la ñu andil moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ay nañu diinal islam al hanif wa shariatul islam wa shariatul islamiya. Diinal islam la ñu andil. Diinal islam nag dafa am lu ko tënk, mooy alquranul karim. Cheikh Aboubacar leeral na ci lu bëri, ndax discours am jàll na fi. Alquran jooju nag dafa am lu tax mu ñëw, dafa am ci kuñ ko wàccee. Bu ñu seetantalee, ñu ne gannaaw siira bi dafa yaatu, ñu ne nañu def tamhiid, fàttali benn mawdu ci li nga xamante ni Yonent bi indoon na ko, mooy alquran. Bu ñu xoolee biir alquran, dañu gis ne alquran lépp pour doomu aadama la. Kon kan mooy doomu aadama? Lu tax ñu ne pour doomu aadama la? Ndax bu ñu xoolee xisas yi nekk ci biir alquran yëpp, benn imma minal insaan aw ilal insaan, benn mu jëm ci doomu aadama rek wala mu jógee ci doomu aadama. Comme kitaab bi nga xamante ni ba mu rañaane, ba ñu ko joxee julli farata, fan la ñu leeralee julli farata yooyu? Mooy alquran. Kitaab boobu nga xam ne mooy dusturul muslimin, te war nañ ñu xam, ñu xamaat ko, ndax guddi gi bu xasee ba dugg si, dañuy fàttali juddu jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Aïcha waxoon na lan mooy, bañ ko laajee luy jikko Yonent bi, dafa waxoon mu ne kaanat xuluquhu alquran. Bu ñu xoolee li gën a fës ci biir alquran, wala aay yi gën a feeñ ci alquran, rawatina yi njëkk a wàcc, Mooy iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram, alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam, kalla inna al insana la yatgha an ra'ahu staghna, inna ila rabbika ruj'a, araayta alladi yanaa. Da ngay gis ne aaya yooyu Yàlla baamtu na fa kalimatul insaan ñaari yoon. Kon ñu xam ne Alquran dafa ñëw ngir doomu aadama, benn muy nettali ngir doomu aadama wala mu nettali jëlee jógee ci doomu aadama. Bu ñu xoolee tamit ci jëmm ji nga xamante ni Yàlla dugal na lislaam ci moom wala jox na ko Alquran, da ngay gis ne kooku yónnentu la ngir xeet wi. Ndax Alquran mooy loo xam ne message la, comme ñun ci ñun bu ñu yónnee woon ab message mu nekk français wala mu nekk anglais, ku nekk dina def effort pour xam ko. Yonent bi nag lan la indi woon? Mooy Alquran. Kon war na ci guddi gi ñu xam ne lan la yonent bi indi woon. Moo tax bu ñu xoolee ci nit, ñu gis ne kii Alquran mu ngi ci ñoom, mu ngi ci moom, da ngay xam ne kii Alquran yonent la bu jógee koo fa Yàlla. Misaal bi gën a leer mooy Seydi Ousmane Ka mi nga xamante ni moo tabax jàkka ji, tabaxoon tribune bi, tabax daara ji ngir doomu jullit ñi. Li tax mu tabax daara ji mooy pour ñu fay jàngale Alquran. Gannaaw bu ñu jàngalee Alquran, ñu fay jàngale xam-xam. Ngir lan? Message bu yonent bi andi woon, doomu jullit yi comprendre ko bu baax a baax. Yéen soppey Cheikh, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox nañu ay misaal yoo xamante ni yéeme yéeme la ci ay jikkooy lislaam ak maanil insaniya. Ndax comme ni ma ko waxee léegi, wa qad shahida lahu alqidamu ma qabla alqurbi, ñu njëkk ñi seedeel nañ ko jikko ju rafet ak jikkool insaniya. Ndax bu ñuy delloo si xawlu Seydina Khadija, bañ ko waxee kan mooy yonent ba ko Yàlla joxe nubuwa gi, ba mu ñëwee dënnam di lox, mu ne ko: "Yow, Yàlla du la toroxal, ndax yow yaay ki nga xamante ni wallahi ma yuxzika Allah abadan, anta la tasilu rahim wa tahmilul kalla wa taksibul ma'dum wa taqra dayfi wa tu'inu ala nawaib." Mu ne ko: "Yow, wallahi Yàlla du la toroxal. Lu tax Yàlla du la toroxal? Yow yaay ki nga xamante ni yaay jokk mbokk, yaay ki nga xamante ni ku munul dara yaa koy gàddu, yaay ki nga xamante ni lu amut yow yaay fexe ba mu am, yow yaay teral gan, yow yaay ki nga xamante ni yaay dimbale dëgg." Kon ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñu tàntaal xablal bi'sa, gaa yi seedeeloon nañ ko ak jikko ju rafet, seedeeloon nañ ko insaaniya. Baadal bi'sa tamit Yàlla wax na ko ne ko: "Wa innaka la ala xuluqin azim." Wa ruwiya, solo nañ tamit jëlee si benn arab si Seydina Ali. Benn arab dafa ñëw si ñoom, si moom, ne ko: "Yow Seydina Aliyu, haddid lahu axlaaq rasul sallallahu alayhi wa sallam." Seydina Aliyu na ko: "Ndax yow xam nga luy add, mooy limal?" Mu ne ko: "Waaw, xam naa luy lim." Seydina Ali na ko: "Yow limal ma mataau dunya." Mu ne ko: "Mataau dunya la tauddu, mataaul adduna kenn mënut ko lim." Mu ne ko: "Kon lu tax nga ne man ma limal la jikko yonent bi? Ndax mataau dunya, Yàlla wax na ne: qul mataau dunya qalilun. Yow yaa ngi, maa ngi sàkku si yow nga limal ma la tuuti, nga ne mënoo ko lim, nga ne man naa la limal lu bari, mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla wax na ko ne: wa innaka la ala xuluqin azim." Wa hada kulluhu kaana annabi sallallahu alayhi wa sallam basitun ya'iisu wa yatalaa'ab ma'a azwaajihi wa awlaadihi wa ashaabihi wa xaasatan ma'a azwaajihi. Fa masalan, faqad kaana annabi sallallahu alayhi wa sallam yuzhiru li zawjaatihi hubbahu li zawjaatihi, wa kaana zawjan yatawalladu ila zawjaatihi wa yataqarrabu ilayhinna wa yaf'alu kulla ma rabitu wa yushaddid alaqat, wa kaana yata'amal ma'ahunna bi bashirati allati fatarahu Allahu alayha, falam yakun mutakallifan muta'annitan, wa haza bashiratun azimatun wa mub'idhu al-iqtida'i Bashiratihi fa tajidu inda shurbi wal akli yatahabbabu ilayhinna wa yuzhiru hubbuhu wa insaniyatuhu lahunna. Dafa bokk ci jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala insaaniya gi nekkoon ci moom, ni mu daan dundee ak ay soxnaam. Ndax jikko Yonent bi la ñu nettali, jëlee nañ ci Seydina Aïcha soxna moo ñu laaj ko, mu nettali, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi dañoo mos di dem xare, ma ànd ci xare boobu. Mu wax saxaaba yi ne leen jiitu leen di dem. Ba saxaaba yi déparé, mu wax Seydina Aïcha ne ko taxawal ñu jiitu wante. Seydina Aïcha ne ko, nee na ba ñu jiitoo, ba saxaaba yi jiitoo, mu njëkkalante ak man. Booba maa ngi nekk koo xam ne ku ndaw la, nekkuma koo xam ne ku rëy la. Ma jiitu ko, waxut dara. Ñu demaat beneen xare, ma ànd ak moom. Mu ne saxaaba yi jiitu leen, ma nekk koo xam ne commencé naa di am yaram. Mu ne ma taxawal ñu jiitu wante, ndax fàtte naa yoon bu njëkk ba maa ko jiitu woon. Mu ñu jiitu, mu jiitu ma. Mu ne haada haadihi bi tilka. Dafa bokk ci axlaaq yoo xam ne basiita la, Yonent bi mu ngi doon ko dund. Ñun luñ ci war a jàngee mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku woyof la woon, dafa nekkoon ak ay soxnaam nekkin boo xam ne bu suufee la. Ñun luñ ci war a jàngee mooy war nañu jëlaat jikko yooyu di ko dundaat suñu biir. Faqad kaana yuhibbu ashaabahu wa yabda'u lahum bisalaami wa yukannihim wa yad'u bi ahabbatil asmaa'i ilayhim, bal kaana yaqifu li xidmatihim wa yajtahidu nafsahu li rahatihim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na di góor-góorlu, di jihaad, di liggéeyal ay ashaabam, malgré risaala bi ko Yàlla jox, mooy Alqur'anu Karim bi nga xam ne mooy afdalul kutub minal bad'i ilal xatmi, téere du mos a mel ni moom. Loolu yëpp daf daan foxee ak ay saxaabaam di sàkku seeni ngërmande. Jëlee nañ ci Anas, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ñaar ñu ko gane si, mooy Abdullahi Ibnu Mas'ud ak Obada. Ba ñëwee, ñu tawatal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn mbokkam mu feebar. Yonent bi ne leen ndax wér na? Mu ne leen déedéet. Mu commencé di jooy. Saxaaba yi tamit commencé di jooy. Mu ne leen lu tax ngeen di jooy? Saxaaba yi ñoo laaj Yonent bi lu tax ngay jooy? Mu ne leen xanaa xamu leen ne Yàlla du bugal rongañ buy génn ak koo xamante ni dafay méttat li su xol, wante li may mbugal mooy lisaan. Yooyu yëpp dafa fekk day wane ne Yonent bi yëg-yëg bi mu amoon ci ay asxaabam. Suñu mbokk yi tamit, suñu mag ñi, dafa am taxawaay bu ñu amoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na guddi gi bu feeñaan, ku mel ni Cheikh Ibrahim li mu daan wax mooy: tabibi qaribun hal siqaami tasma'u yuqaabiluni yawmil muqaffa al mushaffa'u arani ida ma ji'tu yawman Muhammadan tahaqqaqa amali kama atawaqa'u Muhammadun ya xayra alalamina wasilati habaka ilahi ma yaqulu ma yafuutu maqala wa anta wahabta albiida wa suuda fantaha ilayka alxadimu rama minka manala wa anika xayra alalamina wasilati muniri ladal yawmi rahibi nawala. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu bis bi, bu guddi gi daan ñëw, da ngay yoon Cheikh Ibrahim da ngay gis mu ne yow sama feebar, mbaa xam ngeen ne guddi Yonent bi mu ngi jege si. Loolu daf ñuy fàttalil mag ñu baax ñi naka lañ daan dundee ak moom. Yow sama feebar, xam ngeen ne guddi Yonent bi mu ngi jege si. Tabibi qaribun hal shiqaami tasma'u. Yow sama feebar, mbaa yaa ngi may yëg, yaa ngi yëg ne guddi Yonent bi mu ngi jege si. Buy jege si da ngay gis ne taxaqaqa amali kama atawaqa'u, samay mébét yëpp dafay mujj di dëgër, lépp lu ma mébétoon dama koy am. Mu ne kan lan, kan moo tax samay feebar di jeex? Kan moo tax samay mébét ma daan ko am? Mu ne Muhammadun yaa xayral alamina wasilati, Muhammad mi nga xamante ni mooy gën ci mbindeef, kooku mooy sama jokkuwaay. Mu ne habaaka ilahi maa yafuutu maqaala, Yàlla moo la may ba nga xamante ni ab wax du la weesu, kuy wax rek ci yow lay wax. Mu ne yow Yonent bi yaa may albiidu wa suudu, lépp lu ñu am yaa leen ko may.
Ilayka qadim rama minka manala. Sa jaam bi wala sa mbindaan bi mu ngi jublu ci yow, lu may sàkku mooy ay may. Ba tax na Cheikh Ahmadul Qadim daf daan wax mumin mu ne: Muhammadun zinatu dunya wa lazzatuha, sala alayhi lasil bahrayni qad maraja. Mu ne Muhammad, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy taaru aduna, mooy bànneexu aduna. Mu ne yow sama borom, Yàlla na nga julli ci moom, borom bi nga xamante ni mooy boromu ñaari bahrayni bi mooy wax suratul Arrahman. Mu ne xanimtu, nga gis ne ñoom dañ daan njëkkalante mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xanimtu xubbal Mustafa waktafa. Loolu daf ñuy fàttali tamit Cheikh El Hadj Ousmane Ka. Mu ne xanimtu xubbal Mustafa, lan laa màng? Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu rek doy na ma. Moo tax mu ne loolu ma màng doy na ma. Moo tax bu ma Yàlla di mayaat, dama koy wax ne bisaaka fal mu'ta kafaaka yaktafi, lii rek doy na ma, jarul nga may mayaat leneen. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xayrul wara, mooy ki gën ci mbindeef yi, xaradi mooy sama jubluwaay. Fa fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu. Lépp loo xamante ni maa ngi koy jublu, yonent bi moo fa nekk. Bu fa yonent bi nekkul rek, man baax na. Yonent bi nga xamante ni tuddam mooy sama wéttali, mooy sama bég. Yonent bi nga xam ne tuddam mooy sama leeru xol. Yonent bi nga xamante ni tuddam mooy samay cër. Yonent bi nga xam ne nii ma nekk di ko tudd, loolu mooy sama noppalu. Mu ne yonent bi mooy sama béguwaay bi nga xamante ni du dëñ, moom rek laay bégoo. Yonent bi mooy sama pakk bu may jëmee ci mbir, yonent bi moo fay taxaw pour feg ma. Fi kulli mama anil mamati wal aza wa jannati. Bu ma demee bay dee, yonent bi mooy taxaw sama diggante ak dee, ba nga xam ne zakaratul mawti di ma ko yëg. Lu tax loolu yëpp mu am ko ci moom ak ñu dul moom am ko? Wallahu arsalahu linnaasi ajmain, xatmu risalati ma axlaahu alaahu. Yàlla moo ko yónni si ñëpp. Xatmu risala, moom moo tëj risala yi, risala dootul ñëw. Taabat sariratuhu, jikkoom ji rafet na. Faqat sajiyatuhu ba tey, fa tamma, qad tamma suratuhu wa tamma maanaahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bindam mat na, wa tamma maanaahu, maanaam tamit mat na. Dañuy tëj di dénk suñu bopp, di leen dénk ñu dolliwaat roy ci insaane bi nga xamante ni ma nekkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak lewet gi nga xam ne moo nekkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak njëgal gi nekkoon ci moom, ak rafet jikko gi nekkoon ci moom. Fa haza huwa ajmalu wa asma ixtifaali wa ixtifaali bi dikra miladihi sallallahu alayhi wa sallam. Ida kunna nuridu llaha wa rasulahu wa daar al axira. Bu dee bëgg nañ Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axir wa dakara llaha kasiran. Bu ñu bëggee Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy gis ne nañu teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom guddi gi, da ngay gis ne suñu mbir ci kanam rek lay dem. Ñu ngi tëj di ñaanal ndaw yi, Yàlla dolli leen dimbal, ñi taxawal lii, rawatina Jamiyatu Tabax Njaayeen ak ñëpp ñu adhéré wu ci moom. Yal na Yàlla dimbale leen, yal na Yàlla yàggal fi sëriñ bi, yàggal bépp at baaxam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ibrahim Ka Ibnul Khalifa.